Salaam sama gaañ yi, nuyu naa leen bu baax, siyaar leen. J'espère que alhamdulilah, di tuub bu baax ci gëj a def vidéo gi. Sama gaañ yi, dama leen indil ndaw si nga xamante ni moo faatu woon ci période Tabaski bi, mu nekkoon lu doy waar, mu faatu tamit ci anim gu doy waar a doy waar, waaye ñàkk bakkanam ci anam gu yéeme goo xamante ni jaarul yoon. Waaye nag dama leen di tegal maanaam révélation yi nga xamante ni mbokkam def na ko, ñu seetaan ko te dellusiwaat, sama gaañ yi.
Keroog bi muy dem ci clinique bi, moo taal otoom, dawal ba ci buntu clinique bi, mu taxaw dugg, fekk may waaju julli timis. Bi ma jullee timis ba pare, mu woo ma. Ma ne ko: "Foo ne?" Mu ne: "Maa ngi ci clinique bi." Ma ne ko: "Ah, mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Man de damaa julli tàkkusaan ba pare, tàmbalee signé, ma ne naa dem xooli sama bopp ba xam." Bi mu demee, ñu téye ko. Te nee na bi mu dem, avant muy egg, woon na borom clinique bi, mu ne ko: "Demal, xale yaa nga fa." Te daf ne doomam, borom clinique bi daf ko ne woon doom ji dafa toog en siège, muy signé di ca boole. Waa jooju doom kon lu ci war? Doom joo xam ne dangaa tooge en siège, sa yaay di signé di ca boole, boobu doom dañ ko war a bàyyi mu accoucher normal wala dañ ko war a opérer? Defuñu ci lenn. Xanaa daje fa ak ndaw soo xam ne ma ngi koy wëlbati gauche, di ko wëlbati droite, mu dem ba yuuxu fu baatam jote na nañ ma opéré, mënumaa accoucher normal. Jëkkëram wax ne bi mu waxee loolu, docteur bi daf ko ne fii dans les 5 minutes dina am doom. Am na doom, doom ji juddu na. Bi doom tànk doom ji génnee, docteur bi xëcc na ko. Bi mu ko xëccee, xëccaale na butitu njurukaayam, dagg na ko, deret ji wër ko. Amuñu menn pexe, téye ko fa naan nañ jënd garab yoo xam ne daf koy mën a calmer. Jëkkër ji wër na hôpital yi ci Touba ba mu daj, dañoo mujj ne ko dellool ordonnance bii amul. Loolu la jëkkër ji wax, loolu lañ ko wax ne loolu la ko borom pharmacie yi wax. Mu delloosi ko. Man lépp maa ngi sama kër de. Bi nga xamee ne nii nag dem naa ba 2 heures de matin la ma jëkkër ji woo. Fekk na bi mu amee doom, woo na ma ne ma am na doom. Ma dégg doom ji di jooy, ma daal ne: "Ah, kon de alhamdulilah rabbil alamin, gannaaw am na doom." Man daal di dem tëdd. Ba 2 heures de matin jëkkër ji woo ma ne ma léegi borom clinique bi mi ngi koy envoyé jànnatu, parce que li muy sotti ci deret dafa bari. Ne ma xaar ma ci bunt bi, ma ñëw jël la. Ma xaar ko ci bunt bi, mu ñëw jël ma. Avant may egg, fekk naa ñu dugal ko bolok. Maire yi nga xam ne ñoo toogoon foofu yor seeni doom, ñii accouché ba pare, ñenn ñi ñu di leen waaj a opéré, ñoo ma ne xale bi de, bi mu agsee, bi ko docteur bi di wàccee, mbuusu 20 la yor, ci la taataan deretam ci. Loolu nag xam ngeen ne kon la ko dal ca clinique ba la ko dalee, dalewu ko fenn lu may ci clinique bi. Léegi nag clinique bii noo ngi yuuxu nun waa Touba ak waa réew mépp nañ ñu wallu, ndax sunu doom yaa ngi jeex. Wax dëgg Yàlla, lor nan nu ba ci kanamu Yàlla nag, ndax yóbbul nañu jëmm ju am njariñ, yóbbul nañu jëmm ju jaboot, dem wàcc fi ak njabootam akub liiram. Ñun ñu ko yor ñu nar a souffrir. Moom mi nga xam ne moo ko réew li rey ko, mi ngi ci jàmmam ak salaamam, moo ko njabootam. Kon nag loolu teguwul fenn. Ñoo ngi yooxu nag di ñaan wallu. Képp koo xam ne mën nga noo jàppale ci lii nga xam ne mooy naqar wi nu dal, noo ngi lay tàllal loxo, bëgg nga jàppale nu ci. Ndax bi ñu demee fekk naa mu du ñu dugal ko bolok ba pare, li ñu daggee ci butitam gi, man mii lañ ko teg sama loxo, maa ko indi ba sama kër, ma gas ko suuf. Loola it ki ko opéré bi mu génnee daf ne alhamdulilah, opéré bi réussir na, waaye fañ ko tëraloon ba ni mu wujjee boroomam wëlbati ko wut benn yoon, ba ni ñu ko fa tërale ba ni mu faatoo wëlbati ko wut. Ah, léegi nag ki ko ku sewoon rey ko, moom mi ngi ci liggéey bi di liggéey, heure bu xëyee xëy clinique boobu, heure bu ñu xëyee ubbi. Pour lan? Nekk fi daal di rey doomi jàmbur yi guddeeg bëccëg suba ngoon, seeni ndey ak seeni doom di souffrir guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu des na ci wax, ndax teguwul fenn, fenn la teguwul dëkk. Dañoo war a xam ñàkk ni mu mettee te ñàkkoo ci kaw yoon, ndax jigéen bu dee signé doomam toog à siège, benn loxo wuru ko laal bu dul kuy opéré. Kuy opéré rek ko war a laal, waaye ko opéré wul waroo ko laal. Kon nag noo ngi tàllal sunu loxo justice, di tàllal sunu loxo mboolem koo xam ne ko am kàddu nga ci réew mi, nga dimbali jigéen ñi. Nun ñàkk nan ba pare de, te xam nañ ne nun duutu nu am, waaye nag dañoo bëgg a protéger ñi nga xam ne seeni doom ña ngay visitoo ca clinique boobee.
Di fa amee doom, di fa fay xaalis bu weex tàll, te attaa ñu am, attaa ñu ñàkk.
Liñ daggee ci butitu njurukaayam bet, mère Dieng leen ko jox. Bi mu ñëwee ci kër gi la ko gas suul. Bi mu ko gasee suul, Basile bi mu ñëwee nee na erreur de médical la. Nee na am na médecin bu am na malade bu mu waroon a opéré. Nee na bi Fatma ñëwee dafa pousse malade bi mu waroon a opéré. Nee na matériel bi mu doon opéré malade boobu si la opéré Fatma. Bi mu ko opéré nañu danger yu amoon ci biir bi, actuellement nii alhamdulilah, opération bi réussir na. Bi ñu waxee loolu, après ñu jàllale ko réanimation, mu def fa plus de 9 jours. Léegi bi mu demee réanimation, Basile encore ne ñu waat bi mu ñëw fii amul toq deret, dafa jeexal takk deret bi mu egsi. Nee na bu defoon plus de 5 minutes day dee sur le coup, wala bu ko fekkoon mu dem Dakar mu voyagé wala xeet yu mel noonu. Xamal nañu carrément clinique bi ñoom ñooy responsable. Basile leeral nañu loolu ci biir hôpital bi. Léegi nag loolu moo tax ñu am ci jaaxle ak jom, ndax bàyyi na fi njaboot gu sew. Tey njabootam gi lu ci bari ay jigéen la. Njaboot gi ñi ci ëpp tey seen bàyyi wuy ji na àdduna. Tey ma naan ki mujj am la bàyyam nekk fii di dund. Ñu jaaxle boole ko mettit ak tiis, di ci woo procureur général, président de la République sax ñu ngi ko ci woo, di ci woo ministre de la Justice mu autosaisir ci lii, ndax lii nga dëkk bi ñu naan Touba bari na fi jigéen di am doom di génn àdduna ci anam yu mel nii dafa bari. Tey it du mujj fenn, da ngay wax ñu ne Yàllaa ko dogal, Yàlla mooy rey, d'accord, mais nag Yàlla daf ñu jox xel ñu koy utiliser, mu jox ñu ay moyens yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Tey nag ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne si ni tey mbirum jigéen ñor na la. Tey wax dëgg Yàlla, jigéen Touba yëpp ñu ngi sëngëm, ñëpp a ngi tiit. Tey jigéen génn ku ci nekk boo tollee diggante sa fi ak sa digg bopp bi ndax jàpp.
Gi nga Sénégal, wallaahi la asimi, hôpital Sénégal yii, boo feebaree sax da nga fay ragal a dem. Boo feebaree da nga fay ragal a dem ci ordonnance yu cher ak ci ñàkk accompagnement. Boo moytu sur la cour rek su da ngay ñàkk sax bakkan benn yoon, parce que maanaam duñ la taxawee nañ la war a taxawee. Moo tax ñu baree bare ngi ñàkk seen bakkan ci période bi ñuy amee doom wala ci période bi nga xamante ni dañoo feebar ba sonn. Ndax lan? Dañ leen a taxawul niñ leen war a taxawee, moo tax ñu ñàkk seen bakkan. Malade maanaam moo ab liir ñoo yem, maanaam lu koy metti moom fi mu ne nii mënatul si moom dara. Yow mi nga xamante ni yaa jàng te xam, yaa ko war a dimbali, taxawu ko ba fajal ko metti woo nekk ci moom. Waaye bul ko harceler, bul ko teg fitna. Te hôpital yi Sénégal yi da ngay gis malade bu feebar ñëw ci hôpital bi, médecin yi mel ne koo xamante ni yëguñ ne sax malade ñëw na. Te gis ngeen buñ lay nettalee Europe, seen médecin yi ak seen hôpital yi, bu malade ñëwee niñ koy accompagner ak malade bu ñëwee niñ koy taxawee, da ngay xam ne ñii ñu fonk doomu aadama lañ. Mais ñun dañoo desee fonk li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama. Hôpital yi rey nit mu dee benn yoon, maanaam ñoom ñu seen liggéey wàcc. Hôpital yi Sénégal yii moo leen gën a yomb ab malade ñëw surtout ñu taxawu ko ba jàngoroom jooju dañ. Ba pare hôpital boo ci fi ne nii, hôpital boo ci dem rek, maanaam lam lay tuddal ci ordonnance di nga tiitaange goo xamante ni boobu moytu mën nga faa jaare dee. Am na ñoo xam ne sax maanaam li ñuy ragal ragal dee, maanaam buñ feebaree sax duñ maanaam seen kër la ñuy toog, mën nañ faa jaaree wér, mën nañ faa jaaree dee, mais ngir la ragal ordonnance sociale. Rawatina nag nga dem ci hôpital yoo xamante ni ay médecins yu qualifié nekkuñu fa, ay médecins yu daan raxas duus ak di menace ak di fobee rek di piki di piki rek yooyu noonu, ñooy dem ba bëgg nekk ay médecins yoo xam ne dañuy réewleeg def ay yëf. Sama gars ñi di ngeen bakkanu doomu aadama kenn du ko fowee, kenn du ko fowee. Clinique bii ndaw si doon amee doom, bu ci liñ wax, bu fekkente ne noonu la demee, ñii war nañ leen enquête, war nañoo teg ak gët ci ñoom, ndax bakkanu doomu aadama kat doy caaxaan. Te boo leen dégg révélation yi, dafa mel ne hôpital bii am na ñu fa yàgg ñàkk seen bakkan ci xeetu accouchement yii.
Jamono yi ñu am doom ci période yooyu. Et pourquoi muy répéter plusieurs fois, nit ñëw rek di ñàkk bakkanam, di ñàkk bakkanam saa buy accoucher? Loolu du yoon. Malade fe docteur bu ci nekk dangaa war a bàyyi xel ni li nga jàng nii ba am sa xam-xam moo waral ñu lay indil malade pour nga di ko faj. Kon ngalawaay, jox ko ak xam ba mu mat sëkk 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 ci boobu la faj nga koy faj. Waaye bu leen topp seen bopp, bu leen topp seen bànneexu bakkan. Jigéen ñi am na ñoo xam ne buñ lay nettali jamono yi ñuy accoucher, wallahi sa yaram day daw, waaye sa xol bi day jeex ci maanaam xeetu métital yi nga xam ne ñu ngi leen koy métital ci jamono yi ñuy am doom, période bi nga xam ne ci la ñuy am doom, xeetu métital, xeetu maanaam manque de respect yi ñu leen di manque de respect. Et pourquoi yow kuy am doom am métti di am di yëg métti boo xamante ni mënulul boppam dara, yow rek yaa ko mën a dimbali, ngal la waay accompagner ko ba faj ko ba taxawu ko ba mu accoucher normal sans problème. Mais duñ ko def, dañuy nekk di la gëdd ak di la jànneek di la yuuxoog di la wax naka su dul noonu. Nañ roy ñi nga xamante ni bu ñuy faj dañ lay faj te doo am benn coono, waaye doo am benn métit. Waaye médecin Sénégal yii bay boo ñu jug ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne dara xamuñu ko, dara, dëgër fit képp leen boole médecin, dëgër fit képp ñuy réewle. Am na ñoo xam ne jànguñ, tooguñu benn baawu école di jàng, dañoo xëy xëy rek maanaam di bale, dem ba yàgg ñuy réewle, ay dem ba yàgg ñuy réewle. Loolu fan la tege? Loolu fan la tege? Waaye ndaw si daal faatum gi jar na gëstu bu baax a baax. Justice na ci def liggéeyam. Clinique bi mooy ban clinique ak lan lay liggéeyee ak ña fay liggéey ñan lañ, ndax ay professionnel lañ. Loolu jar na def gëstu bu baax a baax, ndax lii ëpp na to doy na waar. Waaye dee gi dafa nekk lu ñaaw. Sénégal dañoo tàmm bakkan bu dee rek bu mu gërawut, dañoo yombal bakkan bu dee. Billaay la fond ndaw si day daal di ñàkk, parce que ndaw si wàcc na fi ay njaboot, wàcc na fi ay doom yu ndaw, wàcc na fi ay tuut tànk yu tuutee tuuti, ba ci liir bi nga xamante ni moom la mujjee am ci jamono bi muy faatu. Léegi moom day ñàkk, ay mokkam ñàkk. Yow mi def loolu ngay continuer di dund sa dund, di bànneexu sa bànneexu, di nekk sa jàmm. Et pourquoi? Loolu kañ la fiy jóge? Kañ la fi loolu di jóge? Kañ la fi loolu di jóge? Dëgg la, bakkan Yàlla suñ borom moo ko yor. Kii faatu, kii dund ak kii dee, lépp Yàlla moo ko yor. Mais am na ci loo xam ne tayeef la, am na ci loo xamante ni yow yaay def sa sàggante ba kooku ñàkk bakkanam, ba kooku ñàkk bakkanam. Li ngeen di def, na ngeen ci ànd ak seen xel ak seeni kii nu mu tuddati xam-xam. Parce que boo déggee ndaw si li mu wax, bagage yi ngay opéré nit, naka nga ko mën a jëlee di ko opéré maanaam beneen malade? Loolu mooy lan? Man damaa waaru man Sénégal gii, billahi al-asimi, maanaam ñàkk fi sa bakkan moo gën a yomb dund fi. Ma rox hôpital yi, billaahi, man hôpital yi bari na ci ñoo xamante ne xam-xam zéro, zéro xam-xam, zéro. Ay docteur yoo xam ne zéro xam-xam. Lii dafa metti fi noonu. Ndaw si ñàkk na bakkanam, ay mbokkam ñàkk nañ. Léegi après mu jeex. Lii ba kañ? Lii ba kañ? Nañ si jug. Clinique bi nañ ko dénoncé ba état xam clinique bi ban clinique la ak lan moo waral muy rey bakkanu nit ñi toujours. Ndax loolu lañ wax ci information, bari na jigéen yu fay accoucher dañoo ñàkk seen bakkan. Jërë ngeen jëf sama gaañe. Kon foofu lañ yemalee vidéo bi. Leen ñaa ngeen wéy di abonné, di like.